Dañuy dekkilaat Ci Sénégal gi yépp ñu ngi woo Sénégalais yi ñi nga xamante ni dañoo bëgg seen réew, ndax kat président nee na nawet gaa ngi ñëw de, taataa gi moom bu leen wax yéen dinañ ko génne de ci ay at.
Naby Vision.
Ndox dinañ def noo nga xamante ni ndax dëkk yépp ay taa, wante taa daa war a nekk temps bu muy taw mu taa. Su taw bi demee, suñ ci tegee ay heure, ndox mi yëpp dem. Taa bi ñu fi bëgg a jëlee mooy taa bi nga xamante ni nit ñi dañuy fanaan ci seeni lal yi, yow teg ci kaw ndox mi, jël gaz yi di teg ci kaw yi xeer. Sonn nañ ci. Président ci lii la leen woo samedi bii, ma ne nañu génn def borog, te suñu ko waxee war nañu koo gëm de. Gis ngeen ba mu demee Ziguinchor, waa Ziguinchor génn nekk ay jàmbar def borog. Dama ne nawet boobu ba mu ñëwee, ndox mi nii la doon def yow, aller retour, aller retour, dara teewu ko. Waaw, président day génn ci tali bi de, moom président Seydina Ousmane Sonko mooy sunu président nag ñun waa Pastef. Waa kay président Pastef, président bu mag bi day génn.
Naby Vision.
Moom président Diomaye Faye, njiitab Sénégal, day génn de, sol seeni tenue ak ministre yi, service d'hygiène, yow militaire yi, yow sénégalais yëpp génn leen, nañu dem déboucher pax yeeg, génne mbalit meeg, set setal suñu dëkk bi. Yow ndox bi su ñëwee nga xam ni xool fi buuse woon yëpp ñu loqati ko, affaire bi di def va et vient. Gis ngeen ba mu ñëwee Ziguinchor na mu def taliba ci ay fan, moom ak mbokk patriote ya fa nekkoon. Lii la président woo patriote Sénégal yi. Waaw, génn leen liggéey de. Président liggéey bi ñoom dong mënuñu ko def. Président Ousmane Sonko mënul defar Sénégal moom dong, président Diomaye Faye mënul defar Sénégal moom dong. Ñun doomu Sénégal yi nga xamante ne dañoo bëgg Sénégal jag, defaroo, avancé, ñun ñëpp ñooy ànd ci liggéey bi. Te lii lañ ñu mës a jaay nag, te ñun ñoo leen fal. Gën ko dow sama président ak ay ndaanaan. Wuy ma, dangaa baax di wax rek. Ñun fu mu toll nii, génn gi nga génn nii rek bëggal na suñu xol. Li ngeen ñu dig, ngeen ñuy wax naan ni di nekk ngeen ci, ñun xam nañu bu yàgg de. Mbëlli mbëlli yeey wax, te ñoom dañ leen di bàyyi ñu wax parce que ñoom giifaguñu. Duma yi ñu leen dumaa metti. Président li leen dégg yéen Sénégalais yëpp, incha Allahu rabbi dinañ ko def de, te ci ay fan yu néew di ngeen ko gis. Waaw, sàcc yi fi nekk, sàcc suñu xaalis ba pare naan politique ak genre yooyu, politique ak lépp a ci yam. May wax ñu naan chasse aux sorcières. Sorcière kay su fi amee nañ ko sase. Ku yow ku jàppee ni chasse aux sorcières la ñuy def rek, yow da ngaa boole sa bopp ci sorcière. Da ngeen mën a tëdd ci alalu askan wi ba pare naan chasse aux sorcières. Xaw ma tu vois. Président, yàlla yàlla guddal sa fan, yaay ndaanaan de. Waaw, tey na ñun daal dee ñuy may nii nag. Saa yoo toogee ba ci yàgg rek nga génn def benn live, suñu xol féex. Ñun soo ñëwee taal caméra bi, waxoo dara, di jàkkaarloog ñun sax, suñu xol féex na. Waaye lii neexul. Patriote yi, mbaa kontaan ngeen? Yéen xaju gàtt yi, président nee na ngeen jël seen temps de. Mbaw mbaw gi taxul ñu arrière. Président nee na ku logoon di nga lokki. Waaw, di ngeen gokki alalu askan wi de. Ngeen yónnee seeni chien noonu ñuy génn di ñu fat ak wax. Président nee na xaalis bi dina génn te bal du tàq, sagar du xeeñ, fii kenn du yëngu. Ku ñëw fii nga ñuy fekk. Waaw, ak ay jàmbaar nag. Wuy ma, xaw ma sos sas des sorcières, xaw ma sas des dëmm. Waaw, ndax jël alalu askan wi ñu war a dundee nga sàcc ko, lii nga yóbbu bitim réew, lii nga dese ci biir réew. Président nee na yëpp ay génn laa la wax. Dox leen faw yi, rusoo leen sàcc yi sàcc ba pare toog di ut ku leen waxal. Ah, président na seen géem de. Mbaw mbaw gi ci dëkk bi bëri, ngeen di génne nii seen dungurumaan yi ñuy génne di wax rek jëmale gannaaw suba, taxul ñu en arrière. Xaalisu askan wi la président da ngeen koy goqi. Kii góor la tigi, li mu digleeg askan wi kenn mënul tax ba du ci dem. Ngeen yaakaar dañ leen di bàyyee xaalisu askan wi nii ngeen di lekk rek di géex ak a dem, jur ay doom yar leen ci riiba. Ah, du fi ne, ndax doom yi ñun ngeen leen di bàyyeel de. Sénégal lañu dëkk, dox leen fa wi.
Big up la famille, bégg naa leen. Alors gars yi, li waa ji doon wax naan sama maam boo ko tooñee day bàyyi ba ngeen mat fukk mu soog leen ndox. Mais Ousmane Sonko jamono ji ñu nekk nii dafa amul jot. Moo tax booy wax di wax di wax da leen di bàyyi ñoom ñëpp ba ñu wax ba doyal. Moom day génn benn 9 minutes rek pour réduire tous vos dires à zéro. Billaay Ousmane kenn du moom, mais nag jot nekk ko mayul quoi.
Naby Vision.
Waaw, di wax ni nag message bu démb bi ñaar ñoo ma ci gën a neex. Bi si njëkk mooy maanaam fii dara du yëngu. Sénégal fii dara du fi yëngu. État bi li mu bëgg a mën dina ko def te kenn du yëngu. Lu leer nañu laa leen wax. Kon Yéen ñiy préparé bay boo ngeen dellu toogaat, yéen ñi yónni ku leen waxal bay boo ngeen woo leen ñu ñëwaat. Beneen bi si topp mooy ku lekkoon te jaarul ci yoon di nga ko goqi. Kon gars yi, opération goqi la bii paa. Ay ca ñu dem. Ousmane, kontaan nañ de. Del génn waaye del génn lu bari di exprimer wu. Ñun yii lañ sortie yi lañ gën a bëgg sax que sortie officielle yi en tant que premier ministre.
Bu loolu paasee tamit, saa suñu waa ji génn bi mu génn démb am na solo. Ci Sidna Ousmane moom, bu ko kenn tooñee day maanaam day dajale di dajale dajale ba am 100 personnes muy doog a noq.
Naby Vision.
Démb daa génn rek xiir gi di dal li waa ji naan ñafal googu. Non, Sidna yaa xam fi ngay dóor, moo tax yow sa jàmm dafa day yàgg incha allah rabbi. Xoolal, defal nii sës nii nii, def ko sunu waa ji, sunu président bi, bul ko may dara, toppal ci ginnaawam, parce que gars yi xam nañ ne yow sa topp ci ginnaawam da leen di déranger ñoom. Wallaahi asim, mënoo dóor kenn nit, doo dóor ñaari nit, da ngay dajale ba mu mat 100 nga noq. Te loolu nga def démb, sa génn am na njariñ, am na solo. Maanaam xol yi dafa féexaat démb. Démb da ngaa wax, xol yi féex, patriote yi salonewaat. Xam nga Sidna Ousmane nee na gars yi yëg nañ li muy dund ñun, maanaam ñu ngi wax rek, mais réew mi du dara du xew, lépp dina nekk ci jàmm. Te nee na am na lu muy liggéey loo xam ne bu ñu ko génnee ci kanam tuuti dinañ xam ne affaire bi ñoom la. Sidna Ousmane, yaa man, yaa ëpp doole, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñun de sunu fierté nga, Afrique yépp seen fierté, àdduna bi sax laay wax, dañuy ndamoo Sidna Ousmane. Bu ñu demee ba ay yeneen i réew di ko génneel ay son di ko way, ab doomu Sénégal nekk fii doon solo paar di bañ Sidna Ousmane, man loolu jaaxal na ma.
Naby Vision.
Ñun de yow la ñuy topp. Tey damaa xëy sarxe nga taalibe bi ma sarax lu ma ko waxam addee Sidna Ousmane boobu na loolu la mën a Sidna Ousmane Sonko addiyaam laa la jox nii. Yàlla na jàmm yàgg, ndam rek sama gars yi. Génnam daal day am solo lool ci patriote yi.
Billaay, li nga discours dem bi dama ko seetaan, sama yaram mi daw quoi. Barke maam Cheikh Fall, waaw, waa ji may àndal sax dama mujj ne ma yow tey moom lan moo xew? Non, gis nga góor, góor laa la wax de, da ngay mat góor, da ngay mat góor, surtout der bu ñuul. Da ngay gëm sa bopp, xam yow yaay kan, xam li nga doon, xam li ngay jar. Ñun ñii nasaraan si ñoom, man bokk sama bopp laa xam, man ñoom noonu laay dundee ak ñoom de, parce que nasaraan xamul ay wëyri wiiri nii de. Nasaraan na ngay jaar si digg bi wax ko boppam, wax ko yow yaay kan, muy soog la jox cër. Mais jàkkaarloog nasaraan si nii di baisser le dos di non non, nit da ngay am fula, xam li ngay jar. Waaw, gi nga Sonko mi, barke maam Cheikh Fall, Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw, Yàlla na la Yàlla gën a taxaw, parce que ñun lii moo ñu manqué ñun Afrique.
Naby Vision.
Li tax Afrique mënul développer, nit ñu mel ni yéen ñoo ñu manqué. Waaw, te moment bii nga xam ne ni àdduna bi dëkk boo dem ñoom seen bopp la ñuy wax njëkk avant tout. Waaw, ñun Afrique nag ñu yor lépp ba pare ñàkk fayda. Sonko guddalu fan, Yàlla na la Yàlla denc fu yàq eggul. Say noon dinañ am problème, parce que li ngeen mel nii du nekkul loo xam da nga ko tricher, tricher woo ko, nii la la Yàlla bindee. Te ñun lii lañ gëm, nit da ngay gëm sa bopp, xam yow yaay kan. Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla muccal si yàqkat yi ak noon yi. Waaw, lii moo tax ñu bëri, ñenn ñi du mën a ñu bëri sax, ñenn ñi mënuñ laa bëgg Sénégal, parce que da ngaa xam yow yaay kan. Nit da ngay gëm sa bopp. Waaw, nasaraan boo jàkkaarloo da nga koy wax yow yaay kan. Waaw, parce que nasaraan moom comme xale de day essayer rek, bu nooyee mu jàll, bu dëgëree mu taxaw.
Naby Vision.
Ñoom noonu la ñuy demee. Mais boo xamee ne nag yow yaay kan, boo nekkee seen biir da nga leen di imposer sa bopp, yow wan leen yow yaay kan, ni nga mel, ñu bañ laa yeb. Il est temps. Yàlla na la Yàlla denc fu yàqeegul. Adduna bi nii lay demee de. Sénégal dina soppeeku si aussi dina soppeeku. Waaw, Yàlla na la Yàlla lafal cat. Bëgg nañ de, barke maam Cheikh Fall, bëgg nañ si yow.
Mu wax ci alalu réew mi, parce que bu ñu la dénkee nga ñëw bees, liñ la dénk da nga koy saytu. Nee na saytu boobu nag ñi ngi ci, te waxoon nañu ni lépp loo xam ni réew mi moo ko moom, moo xam ci ressources naturelles yi, pétrole beeg or beeg zircon yooyu, ressources naturelles ci gàttal, lépp loo xam ni jaarul yoon dinañ ci wax wala boog ñu xar ci seen tànk tubéy ba delloosi ko ci askan wi.
Naby Vision.
Te nee na feeki fan incha allah di ngeen gis liggéey bi nga xam ni moom la ci def.
Moom lañ ci def ñoom gouvernement bi. Waxaale nag ni coow li bari na, nit ñi sonn nañ, bëgg nañu it ñu wàññi dund bi te ñi ngi ci. Te feeki fan dinañ gis ni dund bi wàññeeku na. Waaye li ñuy bañ mooy yàkkamti, parce que mbir comme ni ma daan waxee rek, ñi fi nekkoon dañ doon tax di yëngal, moo tax ñu dem ba ci biir mënatuñu wala ñu sës leen ci miir bi ndax ay bor, ba mu mujjee metti ci askan wi.
Naby Vision.
Te parenthèse, gis nga régime bi fi nekkoon, yokk gi yëpp bu mu mës a yokk, doo gis kenn ci mbedd bi di wax wala ci média yi di ñemee osé di wax. Dañ ko daan dund ak di muñ di ko dund, parce que ki fi nekkoon daa demoon ba terroriser nit ñi. Léegi nag loolu jóge fi, ñii ñëw ne dañuy indi rupture ci doxalin bu bees, démocratie ñëwaat, am liberté d'expression, nit ñi bëgg leen teg pression, loolu mënul nekk. Gis nga ki la jàmmal wala ki xeex ba nga am sa jàmm, danga koy jàmmal boo bëggee jàmm. Ci lañ nekk nag, moo tax ñoom mbir yi duñ ko gaawantu te duñ ko sorxo sorxo, waaye lépp lu ñuy def dañ koy mesurer. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Gis nga mbir buñ la ko dénkee, balaa ngaa jël benn mesure, donte am nga ci sañ-sañ ak say pexe, nawlante bi moo war a tax ki nga xam ni ñi nga xam ni ñoo nekk ci secteur yi nga waxtaan ak ñoom. Te ñoom def nañ ko, waxtaan nañu ak ñi nga xam ni ñoo yor yooyu wàll, maanaam ci ñi yor dund bi, importation.
Naby Vision.
Ñooñu waxtaan nañu ak ñoom ba léegi ñi ngi toll ci phase finale. Da koo tënk nag, man maay leeral lu bari wala boog ci li ma jot a comprendre. Moo tax gis nga nit ñi di yuuxu fii ñii, mu mel ni comme moom ni mu ko waxee, dañ fay def ay at te defuñu fi lu am 2 weer, matagu ko. Le 9 avril ak léegi, xool leen rek ndax mat na 2 weer. Donc pression jaru ko, parce que ñoom dañuy liggéey sans pression, nii sorxo sorxo, lépp rek ci bu ñu paree askan wi jëriñ. En attendant nag ñuy def comme ni ko président waxee woon, bale bi fi mu ne nii daa nekk di bale. Moo tax ñi nga xam ni dañoo def, xam nga Olof nee na ki aj day bañ ku teen. Président nag di joxoñ ñëpp nag ci aj bi, ndax transparence la wax, moom ak PM Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ leen ci seen jaar-jaar, ci transparence lañu mës a dox seen liggéey bi nga xam ni moom lañ xamoon, te ñëpp xamoon li ci nekk. Ñi si daan profité di wut alal, ñoom musuñu see wut alal. Bu doon alal la, heure bi du ñu nekk ay politiciens yu ñu xam, xëy na sax ñu leen di dégg kese dégg, waaye ñoom ñoo choisir que ni alalu askan doo ko laal. Li la Yàlla may ci sa ñaq, lu mu tuuti tuuti, jëlal, nga xam ni lii la la Yàlla sédd. Li askan wi moom nga bàyyee ko waa askan wi.
Naby Vision.
Ñi nga xam ne dañoo jëloon seeni responsabilité di jël alalu askan wi ba askan wi sonn, Yàlla def na tey ñoo xam ni ñoom mosuñoo luubal, mosuñoo jël alalu askan wi, ñoo ñëw nag taxaw pour delloo ci loolu ci réew mi. Waaye nag nekkul lu yomb, il faut ñu wax ko, ndax li fi nekkoon dafa ëpp ci suuf si, ci secteur boo dem, ministère yi daanaka ñii da nga tu te demandes ñii est-ce que dañ doon liggéey wala dañu fee nekkoon pour seen bopp wala pour étranger yi. Moo tax nag jërul coow. Moo tax ma ni ki xeex ba nga am sa jàmm, danga koy jàmmal boo bëggee jàmm, ndax réew mi ñoo ko bokk, ñun ñëpp, nous sommes tous am na intérêt bi mooy Sénégal bu jag pour ñëpp, même ñi fi juddoowul, yarawuñ fi, ñëw fi sax nekk fii di dund ci biir réew mi, dañoo war a am jàmm, gis ni Sénégal gii ñu ñëw Vraiment rëccuwuñu li tax ñu jóge woon seen dëkk yi ñëw Sénégal di fi dund. Waaye sénégalais yi jóge biir réew mi dem ci yeneen réew, bu ñu demee ba gis ni Sénégal mi ngi ci raay yi, mi ngi dox comme ñoom nañ ko yaakaare ak fañ doon dund ñoom, mu neex leen lool ba ñu yéene ko Sénégal, ñoom it ñu mën a am cawarte yi ñibbisi, dañu xam ni seen réew mii léegi mi ngi commencé jag comme yeneen réew yi ñu nekk ñoom. Moo tax nag réew mi tëjaluñ ko kenn. Intégration africaine ak fu waay mën a nekk nag, booy ñëw ci réew mi na nga respecté règles yi, lois yi rek, c'est tout. Waaye nag waa citoyen yi ñooñu lañuy, ñi citoyen sénégalais la ñuy njëkk a wax ñu respecté règles yi ak loi yi ci réew, étranger yi topp ci, ba lépp loo xam ne président da ko war a jël à l'avenir.
Naby Vision.
War a nekk du bett kenn. Gis ngeen ni ñuy réformer justice bi, woote ay assises de la justice, loolu yëpp ñu ngi ci yoonu transparence, jub, jubal ak jubbanti. Maintenant nag li tax may leeral nii ma tëjee ko mooy président Sonko ci waxam, wala boog PM Sonko ci waxam, nee na lépp loo xam ni dañ ko fee luubaloon, bis mi ngi ñëw ci bis yi, képp koo xam ni danga cee def naka sudul noonu, dinañ la bàyyeeg yoon. Bu mu bett kenn nag, ak ku mu mën a doon, ku mu mën a doon, da nga xam ni alalu askan wi nga jël, ak ku la ko mën a jox, waroon ngaa xalaat est-ce que lii ñu lay jox, ki la koy jox moo ko moom, wala waa réew mi ba yow nga koy am sañ-sañu jël ko téye ko wala di ko jëfandikoo. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ku mu mën a doon, ku mu dal sa kaw, war ngaa xam ni dangaa tooñ.
Naby Vision.
Ñu war a ñu bañ nag naan ñuy bañ a stigmatiser kenn wala président ak gouvernement, parce que liñ fi fekk la ñoom ñu ne léegi dañuy leeral mbir yi ba ànd ak di liggéey ngir Sénégal jëm kanam. À l'avenir, képp ko fi politicien di laaj réew mi, nga xam ñi ngay waxal ñan la, mooy peuple bi moom alal jéeg réew mi, ba buñ leen dénkee seen alal ñoom nga saytu ko, waaye it nga doxal pour ñoom, wut ay yoon yu leen permettre ñu mën a dund ci réew mi de façon paisible, kenn bañ leen a tooñ. Ku leen tooñ it ak foo mën a féete, yoon dal sa kaw. Loolu la président Sonko woote.
Naby Vision.
Nettoyage bi le premier na ci ñëpp ñëw, incha Allah.